وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Ar-Raida, ñoo ngi del si di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, waaye di nuyu it mboolem koo xam ni kàddu gi dana yegsi ci yow, bàyyiwuñu kenn. Delsiwaat nag tey war a tolloog 7 fan ci weeru koor ci ama wamtasin ci gàddaay gi, di le 8 mars 2025. Ñu war a ñëw ci bindu tey bi ne ñu ko daan defee, du ko sukkandikoo ci téereb Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim, mu tuddee ko Waxtaani Sëriñ Tuuba. Ñu toll ci tomb juróom bi. Mu ne Sëriñ Góora Caam radiyallahu taala anhu nee na mas na yëgle am tudd Sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhu ca Njaareem. Ba mu yeggee di ko ko wax, dajeeg Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu di ko woo, mu ànd ak moom. Ba ñu yeggee ci Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu, mu ne ko: kii daa mel ni daa àndaale yitte, ndax kër ga gone dafa ñëw te àllarba lay war a amu tur. Sëriñ bi ne ko: tey di talaata. Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko: Moustapha kat loolu soreetul, kon danga koy bindal bataaxal, waaye yow doo mën a dem. Bu demee Daarul Alim al Xabiir jox ko Daama Abdurahman, dana ko tudd. Ba mu ñëwee Daarul Alim al Xabiir, fekk mu guddi, mu tëdd ca biti ba suba jot. Ba muy julli ji tolloog moom fëgg ko, mu ànd ak moom ca jàkka ja. Ba mu sëlmalee dikkaat tëdd. Ba Sëriñ Abdurahman jullee ba noppi, dikk ba tolloog moom ne ko: assalaamu aleykum. Mu ne ko: waaleykum salaam. Mu jox ko loxo, laaj ko fu mu bàyyi ko. Mu ne ko: Njaareem, waaye Tuubaa laa nekk. Daa di génne bataaxal bi jox ko, mu tàllal ko, jàng ko, ne ko: yow teewoon bi nga yegsee nga dugg ci biir kër gi. Mu ne ko: boobu daa guddi. Mu daal di yónnee aw fas fa mu taxaw, ne ko: fu kër ga toll, ndax yegg na aynu? Mu ne ko: weesu na ko. Mu ne ko: ndax yegg na fa Sëriñ Mbàkke Buso? Mu ne ko: yeggu fa, waaye war naa doon xaajal ba. Mu ne ko: jiitul topp ci moom. Ba ñu yeggee fii guy ziyaare nekk ci armeel yi, mu summi ay dàllam jox ko wàcc. Ba ñu yeggee fii jumaa ji nekk, mu mel ni ku wëri awe ca wetu sowu ga. Ba ñu yeggee aynu raxmati, mu door a solaat ay dàllam, ne ko: li ci des mat na gawar. Mu ne ko: waaw. Ba ñu yeggee mu tudd ko, mu tuddee ko boppam, daal di dellu. Wér na lool. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu, fii jumaa ji nekk la nekkoon. Kenn itam daaw fi nekk, waaye dañu ko daan defar ak a defaraat. 9 kees la amoon, kees gu nekk am benn néeg, ba mu des kees gu njëkk gi. Fii yoon wu ñuul wi aw léegi moo doonoon sàkketew kër gi. Yoon wu ñuul li mooy tali bi. Kon yaakaar naa bindu bu tay bi dañuy yemandi foofu ba suba ak jàmm, incha Allah, ñu ñëw ci bind bi ci topp. Jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي.
وثقت مع المختار بالله وحده، عليه سلام من به قد مع لقوي.